Aïcha, amee internet ci Senfo International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. J'espère que am ngeen jàmm bu baax a baax. Naka sedd bi nag, nu ngeen koy dundee? Ah, mu ngi noonu, namoon naa leen bu baax a baax nag. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar, ma daal di koy indi. Lii nag ma fas yéene leen wax, Rufisque gi la xewee. Rufisque nag, mbokk internet yi, xale bu jigéen bi moo baxal ndox ba mu bax, mu sotti ko xaritam bu nga xamante ne si ñoo dala andi petit ba grand. Léegi nag, ni yëf yi demee laa leen di dikkal, parce que yaayu ki ñu soode moo dem mu porté ji plainte, parce que doomam dafa nekkoon en soins intensifs ëpp na 7 jours. Bi doomam nekkee en soins intensifs ëpp na 7 jours, mu dem mu porte plainte. Bi mu porté plainte, ci la ñu commencé di laajte affaire yi nu mu demee. Ndaw si nag mooy ki soodewaate, moom dafa woo xarit bi. Bi mu woowee xarit bi ne ko: "Ñëwal nga fekk ma sama kër lu mu gën a gaawee." Xarit bi tamit mu ngi mel ni man sama copine woo ma rek ne ma: "Daw si gaaw nga ñëw sama kër." Mais damay dem, bu fekkente ni bien sûr ñoo bokk même région, damay jug ma dem, rawatina ñu mbokk koñ. Xarit bi jug dem ba foofa. Bi mu yeggee ba foofa, mu fekk fa seen beneen xarit boo xamante ne si ñoom ñaar ñëpp seen xarit lañ, maanaam mu mel ni ñett ñuy ànd rek, ñaar ña toog ne la: "Yow diw, ñëwal." Bi ñu ñëwee, mbokk internet yi, mu mel ni kañ fa fekk moo ruumandaat yëf yi, moo jaxase, moo mélangé, parce que moo nettali, moo sos, bu dee sos la bien sûr, mais moo nettali. Moom moo ni ko, moom mi soode, moom xaritam boobu, seen xarit boobu ñu am en commun, moo ñëw ni ki soode waate: "Yow kañu soode mooy kañu soode." Mu ni ko: "Yow di diw, nee na ci sa mariage bi ba nga cay génn da nga caa jële waale woon biir, te ba nga paree da nga koo yàq." Nee na ki ñu soode moo ko wax loolu. Bi mu waxee loolu, kooku jaaxle ne: "Lu tax sama xarit di ma waxal loolu?" Daal di koy wóolu. Bi mu ko wóoloo, mu ñëw, fekk mu ngi tegoon baraada ñuy defar ndekki, bëccëg la woon, bëccëgu ndar kaam. Mu ni ko: "Diw ba?" Mu ni ko: "Naam." Mooy ki ñu soode. Mu ni ko: "Diw ba?" Mu ni ko: "Naam." Mu ni ko: "Diw mii toog nee na ma yaa wax lii, yaa wax lee, yaa wax lii." Ki ñu soode tourné ne ko: "Araam ne ko intant sàngara, musuma wax lii." Weddi na ko. Kee xëy na benn nopp la, xëy na lañ ko wax dëgg la, je sais pas, mooy ki soode, mais gëm na li ko xaritam wax ne ko diw mais moo la waxal lii. Mu jàpp loolu ci xolam. Bi mu jàppee loolu ci xolam, mbokk internet yi, mu ni ko: "Gëw ma la, yow yaa ko wax." Ñu nekk foofu nag di échanger, te xam nga rek nag nit bu sësee rek ne la: "Waaw, léegi maa ko wax, maa tay" ak affaire yooyu noonu. Xuloo bi demee noonu, am njaay indil jóob, joxal njaay, joxal jóob, ñu nekk fa jàppal bàyyil, dugg na fii, génn na fii, jàppal bàyyil, ba mu jël baraada bi ne ko ko yu réet sotti. Ñu évacuer ko d'urgence, mu dem hôpital. Bi mu demee hôpital, mu nekk en soins intensifs, yàgg fa lool. Bi mu génnee, xam nga ni que ku lakk dina am lu wàññeeku ci yow. Ñu nekk di faj, nekk di traité, fekk moom porté woon nañ ko plainte. Ñu dem jëli ko këram, fekk ñu ko fa. Ñu njëkk amal benn localisation mu nekk Parcelles Assainies. Laata ñoo dem Parcelles, fekk nañ jóge na fa. Ñu amalaat benn localisation mu nekk Pout. Laata ñoo dem Pout, fekk na jëli nag jóge na fa. Barki Dembo Njaay nag lañu ko jàpp, parce que dafa demoon arena di seetaani combat. Bi mu demee arena nag di seetaani ji combat, ca lañ ko fa tegee loxo, daal di jël jangat jangate yóbbu ca commissariat ba. Ca la nag daal di avoué. Waaw, parce que nag avoué dina ci am. Ci lañu ko laaj nag, mu ni moom moomee dafa demoon fële nga xamante ne si nag mooy Parcelle, parce que Parcelle yaayam moo fa dëkk. Bu mu sànnee ndox mi kii rek, dafa daw. Ba mu demee pour tamit pour daw autorité yi la woon, mais fi mu ne nii nag placé nañ ko en garde à vue te fas yéene nañu koo defeere. Waaw, lu ñu koy toppee, ñu ni coup et blessure volontaire ayant entraîné une incapacité temporaire de travail de 21 jours. Xanaa waaru ngeen, mbokk internet yi, ay xarit yuy ànd petit ba grand, xamalante lu ne. Léegi nag yàkkante bi ne ci réew mi, man dama bëgg ñu wax si, parce que ku ci nekk ci ñun rek amaana.
Mës nañ la sosal, même bu dul sa xarit sax, nit mës na yëkkati ay tuuma teg ko ci sa der, te ku ne xam nga ni que tuuma dafa metti, ça fait très mal au cœur, rawatina nag loo xamante ne si defoo ko. Mais nag man li may wax à chaque fois mooy que ni nag soo ma tuumaalee, gor laa, mënuma taxaw fu ne nan defuma, defuma, defuma. Damay julli sama ñaari rakk rek, bàyyi la ak suñu borom, moom mi mën a leeral, da lay teggil tuuma bi te daf lay leeralal. Xanaa nga yàkkamti, day yàgg, day yéex, mais day ñëw. Tuuma neexul, nañu bàyyi tuuma lante, nañu bàyyi yàq gor, nañu bàyyi nit def dara ñu interpréter ko neneen, yàq deram. Nañu bàyyi di wax ci nit lu ñaaw. Nit boo ko xamalee lu ñaaw sax, dencal ko ko nga lawaay. Mais xamal nit lu ñaaw rek ne tey mu dee, xamal nit lu ñaaw rek ne tey laa koy waxal, xamal nit lu ñaaw rek ne tey lay wàccee estimam ci biir nit ñi, parce que yow jàpp nga ni boo beesee estimam ci biir nit ñi, yow ci sa jëmm da ngay yëg ci estimu nit ki. Di sosal nit, nañu ko bàyyi. Xaw ma avorté na, xaw ma avorté wul, te xaritam bii mu soode it, bu fekkente ni moo ko waxal, waru ko ko waxal. Xaritoo moo ëpp loolu, xaritoo moo gën a foor loolu. Xaritoo du question que loo ma xamal danga ma koy waxal, déedéet, kon loolu du xarit. Xarit mooy ki nga xamante ne si daf may xamal loo xam ne bu ko waxoon dëkk bi tas, te du tee da koy yóbbaale ci biir bàmmeel. Loolu mooy xarit. Xaritoo du tee bu ñu xuloowee ma denc la ma la xamal, nga denc la ma xamal. Loolu mooy xaritoo. Mais bu fekkente ni bu ñu xuloowee au premier coup rek, la ma xamal nga waxal ma ko, la ma la xamal ma waxal la ko, loolu yàqante la, loolu àndandoo la, mais du xarit. Xarit nag jafe na lool ci réew mi. Ñi ko am, am ci bu dëggu bi, nga la waay fonk leen ko. Jafe na de, jafe na torop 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 sax. Mbokk internet yi, xarit bi ne ci digg bi tey dem di nettale mooy genre nit yooyu di ruutale. Trio nag foo ko fekk, ñetti xarit yuy ànd, dina am ñaar ñoo xam ne ñoo ca gën a jege yoo. Yow mii nag, bu fekkente ni sa xol mënta supporter loolu, da ngay dugg ca digg ba. Boo duggee ca digg ba, looy def? Jaxase, mélanger. Diw dee ma wax lii, amaana yow mii nii sax, bu doon diw meeñu soode moo ñëw ne la waaye yow diw mee de dafa yàq biir, waroo ko woon wax. Da nga ko waroon wax ne ko waaye yow mii ñu soode, lii waroo ko wax, kii sa xarit la, man waruma woon a yëg lool. Mbaa doo dem feneen di ko fa wax, mais jamais waroo woon dem ca kañu ko waxal nga di ko wax. Yow tamit ba ñu la waxee ne la diw moo wax lii, mën nga ko woo nga wax ko li nga koy wax, nga taf ko, bàyyi ko. Parce que ku la mën a xamal secret boobu, bu dee dëgg la mu waxal la ko, kooku bëggu la, kooku du sa xarit. Nga bàyyi ko ci njëkk, di maslaaxa ak moom, di waxtaan ak moom, tam bañ laa xamalati dara. Loolu mooy grandeur, loolu mooy fulla. Mais jël ndox mu tàng sotti nit, nga yàq àddunaam, après yow nga yàqaale sa àdduna, dafa am ñoo xam ne jaruñu ko. Amaana lii ñu ko waxal ni sax tey ji ne moo la ko waxal, dañ ko ko sosal pour yàqal la. Amaana tey ji lii ñu ko waxal ne moom moo la ko wax, waxu ko. Amaana moo ko wax, amaana waxu ko. Mënoon nga régler neneen problème bi nu dul nii nga ko régler. Xët-xët fajul dara, soode waate rey nit fajul dara, n'est-ce pas? Xarit yi nag nga xamante ne si ñooy colporté, mooy ñi nga xamante ne si ñooy les commères, di daw di nettali ji lu am, ñu daw waxi ji ko, loo ko wax mu daw waxiwaat ko nit ka, ne ko yow di diw nee na ma lii ci yow lii. Nit ñooñu ñu jara ragal lañ, parce que nañ lay indilee noonu nañ lay yóbbulee. Yal nañ Yàlla musal ci genre xarit boobu, yal nañ Yàlla musal ci genre nit boobu noonu nga di ko fréquenté. Àdduna metti na nag, metti na ba fa metti yam. Da ngay toog ci sa rukk di gérer, ñu di la susal, di la waxal ay wax, di la ko yóbbul. Moo tax nit ñi ma dégg sax ñu naan xaritoo jamono ji da koo jaratut, parce que sab liggéey da laa war a mën a doy xarit, sab ndey ak sa baay da laa war a mën a doy xarit, sab jëkkër da laa war a mën a doy xarit. Te loolu dëgg la, parce que àndandoo fi mu toll nii dafay nekk futilité. Jigéen ñi ñi bëggante bari wuñ, dañuy yàkkante. Mais nag dafa am ay xarit yoo xamante ne si ndeysaan ba ñu leen di xam jamono yàqoogul comme ça, déedéet.
Nga am ay xarit yoo xamante ne si yaa ngi xamante ak ñoom depuis primaire, ngeen di taaba taaba, ndeysaan, di natt juróom, di natt ñaar dërëm. Nga ne loolu jamono yu yàgg na. Ngeen di natt, ngeen dem collège, amandoo seen BFM, ngeen dem lycée, amandoo seen bac, te dara mësul ñaaw. Kon ñooñu mënoo xëy xëy di leen bàyyi, déedéet. Ñooñu ay xarit lañ, ñooñu ay amitié yu de longue date lañ, te amitié yooyu dafa neex, lu ko waay jëndee jar na ko. Mais amitié yu toxique yi nga xamante ne si léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy xamante, xamante wuñu jikko, jàppante wuñu jikko, influence lañu jàppante. Diw de dafa rafet, dina ànd ak moom. Diw de dafa siiw, naa ànd ak moom. Waaye ka nga xamante ne si ba ngeen di ànd ba âge la woon, ngeen di doxante, di pënd, di dem ba primaire, di jàng, di lekkante craie, di sàccante bic, loolu xaritoo la. Mais du xaritu léegi yi de. Xaritu léegi yi doy nañ waar de, mbokk internet yi. Yal nañ Yàlla dolli sutural. La ma leen ca wax rek moo ca am. Ku ci am xarit bu baax, yal na la ko suñu borom sàmmal, yal na la ko suñu borom téewal. Ku ci am bu bon, yàlla na la ko suñu borom dàkkal, parce que bu bon beeg bëñ bu bon ñooyam. Boo buddiwul sànni, daf lay pourrir la vie, te bu yàggee infection lay indil. Mooy xol yu bon yi, mooy méchanceté yi di nekk ci sa nopp di la sol, amuñu influence bu positive ci yow. Yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli xéewal, ba ñi ñuy àndal ñu bañ ñu di ñu jam paaka ci doq wala ñu di ñu jam paaka ci put. Parce que nag nee nañu paaka ba dina métti de, waaye boo gëstoo ba yem ca kanam nga kaka la ka jam, looluy gën a métti. Kon amitié di ñu trahir, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mbokk internet yi. Lii nag Kawtef la, moo tax ma indi ko biir Kawtef ngir ñu waxtaanee ko. Parce que mbokk internet yi, nga soode sa xarit parce que seen beneen xarit ñëw na ne la yow de diw nee na dangaa biiroon ca mariage ba nga génn te danga koo yàq te joxu la benn preuve, nga soode ci sab xarit ba fi mu ne nii kee mu nga soin intensif ba tey, kee mu nga ca kaso ba, yow nag nga ni miqi mi xaaral toog te yaa wax wax ci lu jig njag yaa njag. Doy na waar de, doy na waar de. Am naa de war ngaa rus. Yal nañ Yàlla dolli sutura daal. Ku ci nekk rek di xoolaat sa comportement ba nga xamante ne si daal musiba yi di nga ko éviter. Way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes, Wolof moo wax loolu. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité Kawtef. Waa ami internet Thiès Info International, amuñu seen fay. Clarisse Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Agnis Koli moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Cheikh Tidiane, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Général Ba, ku ci mel ni Ousseynou Wade, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Seynabou Diawara, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Mama Yi Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar. Ndiémé Sène, Aminata Si Mbaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah, yéen ñëpp rek. Je pense que ni ku lim di nga jum wala bokk nga manqué le. Yéli Fall mu ngi wàllo, maa ngi koy ziar moom it bu baax a baax. Bu ko defee rek ñu joxante dig daje beneen ci yeneen actualité Kawtef. D'abord maa ngi koy ziar, mu nekkoon ci technique bi di ko assuré, di nuyu bu baax a baax la DG Saylatir. Lu ngeen am ci xalaat ci expérience rek ak xaritoo, bind leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Ziar naa leen bu baax a baax, ñu joxante dig daje beneen yoon incha Allah ci actualité Kawtef yi. Bu leen fàtte bindal ma nag li nga xamante ne si mooy mbir yi rek ci commentaire yi. Boo defee affaire yi gën a yéeg ay ca ba suba incha Allahu rabbi.